Xale bu góor bi élève la, doon élève bu mën a jàng lool, doon ku ñëpp ràññee ci bile école. Ñu xam ne nag kii ku ko dànk jàng nekkul ci bile école, waaye nag dafa am ñu ko ciblé, di ko bàyyi xel, di ko dig ay privilège saa su ne nag ñu koy cokkaas ngir convaincre ko. Te ñooñu nag liñ bëgg ci moom mooy fexe ba xale bi daa di doon boroom ñaari tur. Xale bu góor bi mu ngi tudd Yamar. Yamar nag dafa doon koo xamee ni ay waajuram seen am-am demeewul noonu, waaye nag dafa doon nit ku bëgg jàng lool. Saa su ne nag day tiim ay kayam di jàng, doon koo xamee ni nag xel mi dafa neex. Lépp loo xamante ni daal daa dina koy liir wala mu xool ko, wala lépp luñ ko jàngal ci bile école, da koy jàpp ci saasa te mën ko. Mu doon koo xamee ni nag ay xaritam ñu bari moo leen di expliquer leçon yi te moo leen di jàngal sax ngir affaire yi daal gën a leer ci seenu bopp. Waaye ci noonu mu nekkee nag di nekk ci boobule école, dafa nekk nag di dund dund goo xamee ni nag begg ndiwul. Léeg-léeg sax bu xëyee du ndékki, léeg-léeg bu xëyee noonu lay jàngee. Bu jàngee ba wàcc nag delluwaat seen kër soog a mën a añ, ndax seen loxo jotul seen ginnaaw. Ba tax na nag ni mu war a mel dëgg melu ko. Du sañse yenn sañse yu seer yi, doonte nag ku set la te ku bëgg boppam la, waaye daal ku ko xool yi nga xam ni kii daal poosam dara newu ci. Waaye ci noonu nag la am ñu koy bàyyi xel, gis ni kii ku mën a jàng la, ku intelligent la, nit la koo xamee ni daal bopp bi dafa yaatu lool. Ñu koy bàyyi xel nag, tàmbali di ko convaincre. Benn bis la jàngi ba wàcc, am benn oto bu tooy xepp gaari ci ay tànkam, ni ko kaay ñu yóbbaale la. Mu insiste nag, waa ji nag xamal ko nag ni ko xam naa la bu baax, yow la diw doomi diw, fële nga dëkk bërëb sàngam, mën naa la yóbbu ba seen kër. Dama laa yërëm ci dox bi rek, ndax gis naa ni daal fa nga jëm dafa xëcc. Moom nag tegu ci baat. Ci noonu la yéegee ci boobule oto. Oto bi nag doon oto bu gaaw lool te bakkene. Ci noonu la waaxoo nag ba seenub kër, gis ni nag oto bii daal oto dàq ko te mësta yëg oto bu bakkenee nii. Ci noonu la wàccee nag dugg ci seenub kër. Mbir mi nag jaaxal ko lool, waaye nag moom daara nekkul ci xelam boobule jamono. Ci noonu la woyalee dundam ngir continuer nag di jàng-jàngam. Waaye bi nga xamee ni loolu weesu na nag ba mu am 2 fan, lu mel noonu nag daal di amaat. Waa ji yabaat ko ci oto bi, yóbbu ko nag ba seen buntu kër. Waaye nag bii paa dafa yëkkati xaalis bu takkoo takku jox ko ko nag, xamal ko ni ko li waral ma defal la lii, dama gis ni ku mën a jàng nga te say sañse béggandiwul. Dama bëgg nag ngay sañse sañse yu dàq yi, di sol dàll yu rafet, di sol col ko yoo xamee ni daal sa moroomi élèves yi ko leen di jàkk gën a xam ni kii élève bu taxaw la. Yamar nag affaire bi jaaxal ko lool, waaye nag gaa yi imposé ko xaalis bi ba mu jël ko. Ci noonu la jëlee xaalis bi nag daal di dem. Affaire bi jaaxal ko ndax mësta laal somb dol nii, te tey nag am na ku ñëw jox ko ko ni ko changel say sañse, di sañse ay sañse yu rafet lool. Booy bi nag ci noonu la demee, il lieu que mu wan ko seen waa kër, waaye waxul daara, dafa jël xaalis bi def ko ci poosam, tàmbali nag di ci jënd ay sañse, tàmbali nag changé ay dàll. Affaire bi nag jaaxal seen waa kër, waaye dani leen man dafa am ku ma ko may rek, man liggéeyuma gontuma, waaye dañ maa may daal yére yi yëpp, moo tax ma daal di koy mën a am. Seen waa kër nag il lieu que ñu toppatoo ko, enquête ko, bàyyi xel lan moo waral seen doom sañse sañse yu rafet yi, ana fan la war a jële xaalis, ana kan moo ko war a jox xaalis bi, ak lan lay dundee ci diggante école ba ba ca kër ga. Waaye loolu yëpp bàyyiwuñ ci wax xel, ñu ngi bàyyi xale bi muy tëñëx tëñëxi di dem ak a ñëw te xamuñu lan moo koy diriger ci boobu la yoon. Xale bi nag ci noonu la jékki-jékki di soppiku, commencé nag di sañse sañse yu rafet lool, doon koo xamee ni nag sañse da koo jàpp, ku ko xool sopp ko. Nit ñi nag commencé nag di gis beneen Yamar. Yamar nag doon koo xamee ni daal ku siggi la, ku xoggaliku la ci askan bi, ndax jamono yi weesu nag metti woon na ci moom lool. Waaye nag léegi nag mu ngi soppiku, day ndékki ba suur, bu wàccee dem seen kër, gis ne añ bi neexu ko, mu daal di ñuq ci poosam jëndalum lekk. Mu wuuteeg nag jamono ji nga xamee ni da daan xiif te du mën a lekk, wala lum gis daal daal di koy lekk, ndax boobale jamono lool rek la amoon. Waaye fii mu toll nag dundam mu ngi changé, mu ngi commencé di dund nag vie bu wuuteeg bi mu daan dund.
Bi nga xamee ne nag loolu daal dinay weesu ba mu am quelque temps, dafa am benn xaritam nag boo xamee ni moom Yamar dafa amoon problème. Xaritam boobu mu ngi tudd Duudu. Duudu nag am jafe-jafe lool ndax problème mu xaalis la amoon. Waaye nag ki nga xamee ni mooy Yamar dani ko: am naa sama benn waay bu ma la mën a présenté. Kooku bu ma la ko présenté, boo ko waxee say soxla, mën na la ko fajal nag, te saa yoo ametee problème rek mën na koo faj. Duudu nag ni ko: yow loolu loo ci yéexal? Segam xam nga nit ku baax koo xamee ni mën na ma defal lu baax, présenté ma ko ci nu mu gën a gaawee, ndax man fii ma toll nag lool rek laa yàkkamti, ndax samay problème daal dama bëgg mu faju ci nu mu gën a gaawee. Ci noonu nag la ko présenté benn waayam. Waaye bi nga xamee ni dem na ba ci waa ji ngir seeti ko, mu toog waxtaan ak waa ji nag, wax ko ay problème am. Waa ji da koo déglu nag ba mu pare, mu ni ko: yow sa problème 100 000 francs képp mën na koo faj. Duudu ni ko waaw. Mu ni ko waaye nag mën naa la cee tegal yeneen 200 000 francs, muy 300 000. Duudu na xulli ay bëtam, nopp yëpp daal di taxaw ndax xaalis bi mu dégg te bari lool. Mu ni ko loolu kay xéewal la, loolu kay boo ko defee day gën a neex. Mu ni ko nag dafa am nag ci ay conditions yu muy tegu, ndax xaalis bi bari na lool, te li ma lay proposé bis boo ko nangoo, saa yu la neexee jaaral ma yëkkati lu takkoo takku teg ko ci sa loxo, ndax yow mii nii ku ko jar nga, booy bu jantal nga, booy bu boo nga, ku la xool rek xam ni yow mii jantal meen nga. Booy bi nag commencé jaaxle. Mu ni ko nag pour ma mën a jël xaalis bi teg ko sa loxo, faaw ma daal di lay sàkku def ak yow ni góor di def ak jigéen. Su ko defee nga daal di jël sa xaalis daal di dox dem sa yoon, ndax loolu rek moo ñu boole pour l'instant. Duudu nag dafa tiit ba xulli ay bëtam, ni ko yow danga maa bëgg a def borom ñaari tur? Mu ne ko waaw, looloo fi ne, boo bëggee ñu dem ci, boo bëggul yoon baa ngi nii, bunt bi tëjuwut. Duudu nag toog ba ci yàgg nag affaire bi jaaxal ko lool, waaye xam na ni nag dafa nekk ci ay situation te xaalis bi mu dégg nag këf na ko. Ci la nee ko nag amul benn problème. Ci noonu la jaxasooweeg waa ji. Waa ji yëkkati 300 000 teg ko ci loxoom te naan ko nag yow mii li nga ma defal neex na, beneen yoon ñëwaatal, su ko defee ma jox la lu ëpp loolu. Bi nga xamee ne nag loolu daal dina weesu, Duudu woo Yamar nag xamal ko nag ni ko sa waa ji de li nga ma waxoon yëpp defal na ma ko, fajal na ma samay problème, yow daal jantal meen nga, na la leer ni nag man ak yow ay waay lañ, ndax boole nga ma ki ma fajal sama jafe-jafe. Ki nga xamee ni nag mooy Duudu sàcc na film bi, waxu ko lan moo xew bañ jox ko 300 000 yi, waaye Yamar nag laaju ko ko, def na li muy def, pare na ci, mu ngi ci leneen nag continuer jàngam. Waaye bi nga xamee ne nag loolu dund nañ ci quelque temps ba ki nga xamee ne nag mooy Duudu ak Yamar daa di am seen bac ba war a dem nag université, dafa am lu doy waar nag lu soppiku ci seenub dund, ndax dañoo jékki-jékki nag kenn ku nekk ci ñoom ñaar di dawal oto bu fatt taraj ba bakkene lool, oto boo xamee ni nag bu la rombee rek nga xoolaat ko. Mbir mi nag tàmbali di jaaxal nit ñi, commencé di jaaxal sax seeni mbokk, waaye nag seeni mbokk nag ñu ngi leen di jox lu baree bari, di leen teral. Seeni mbokk nag kenn waxatul, ñoom nag ñuy dund dund gu neex lool, di jaabante université ak seenub kër, soxlawuñu fa sax logement boo xamante ni université bi moo koy gérer. Ci noonu daal la ñuy demee ka ñëw di continuer seeni étude. Waaye nag li jaaxal nit ñi mooy ana fan la étudiant di jëlee oto, ak étudiant lan moo koy fayal appartement ba muy mën di dund dund gu neex lool, te seeni famille nag yoruñu daara. Ci noonu nag la ñuy woyalee seenub dund, commencé nag di fréquenter ay soirée fépp foo xamante ni bërëb bu bakkene la ñu fay teg seen tànk, tàmbali nag di voyage yi di dem ak a ñëw. Waaye nag kenn xamul lan la ñu uti ci yooyu les voyage. Saa su ne daal ñu ngay wër di toppatoo seeni mbir, di dem ak a ñëw daal, waaye kenn xamul ana lan moo nekk ci ginnaaw loolu. Waaye daal ci jamono jooju amul kenn koo xamee ni ci ñoom ñaar mu ngi continuer di dëkk seen kër. Ku ci nekk daal ut nga sa benn appartement bu bakkene lool, di fa dund sa dund gu dal, sa dund gu teey. Waaye nag li ëmp nit ñi mooy ku ci nekk ana lan nga war a dundee ci boobule appartement ak xale bu ndaw boo xamee ni ci 20 ans képp ngay tollu. Ana fan ngay jëlee loo fayee appartement? Ana fan ngay jëlee visa yi nga xamee ni mooy tax ngay mën di tukki? Ak fépp foo bëgg a teg sa tànk daal di ko fay teg, te liggéeyoo, xëyoo, gontoo, te yaa ngi nekk benn étudiant, chaque jour ñiy grève ci ay bourse.
Lu ne ñu koy def, waaye nag yow yaa ngay dox di bonte, di dem fu la neex ci àddina bi, te kenn xamul fan la xaalis bi jóge. Bi nga xamee ne nag looloo ngi am, nit ñi nag commencé nag di jaxle lool, ndax kenn xamul lan moo waral booy yi daal di gën di yëkkatiku te xamuñu lan la ñuy liggéey. Waaye nag ñu bari ànd ceeg maandute, waaye ñu bari nag affaire yi daal ñu ngay bëgg di ko topp di lijjanti, waaye ba tey nag kenn xamul ana lan moo nekk ci boobu le mbir. Waaye bi nga xamee ne nag toog nañ diir, ci lañ jékki-jékki nag gis ñaari boy yi ku ci nekk am tawat gu la daaneel. Ñu commencé nag di jaabante hôpital, commencé nag di faju, tawat yu méttee métti di leen dal, ñu commencé nag di sonn lool. Ana lan moo leen war a teg yële xeetu tawat? Ñoo ngay faju ba sonn, waaye kenn xamul lan moo leen dal. Mbir yi nag di jéggi dayo lool, saa su ne nag seeni tawat di gën a metti, mbir yi nag commencé di doy waar. Loolu nag tax ñi nga xamee ni ñoo leen doon jox xaalis ak di leen financé ñëpp daa dinañu daw, gisatuñ kenn, ndax seeni tawat nag gañe nañ leen. Ñu ngi commencé di jaabante hôpital ak kër ga. Tawat gi nag saa yuñ xëyee muy gën di yokku, te xamuñu ana lan moo waral yii la xeetu tawat. Tawat yi nag sonal leen ba yoratuñ luñ fajoo. Ñu commencé nag di woo ñi nga xamee ni ñoom lañ ko doon sekkal, waaye képp kuñ ci woo nag da ngay daw res, da ngay daw responsabilité bépp boo sekkoon ak ñoom. Da ngay dem sax ba buñ la woowee doo jël sa téléphone, aju leen carrément, ndax xam nañ ni ñii nag tawat yu méttee métti moo leen dal te mënatuñoo jaxasoo ak ñoom. Kon nag nañ leen bàyyi ci biir, tàqalikoo ak ñoom, ndax ñii nag kenn mënatul jëflante ak ñoom. Ci noonu nag la ñuy woyalee, commencé nag di dund coono gu jéggi dayoo. Appartement yi nekkoon nag mënatuñ koo fay. Xam nañ ni xel nag bu weer deewee duñ am ku leen fayal yooyu la appartement. Oto yi ñu yoroon tàmbali nañ di ko ñàkk, ndax ci boobale jamono nag kenn soxlaatu leen, ndax dañoo tawat. Kenn daal dootu leen xool, xemmem leen, fay leen xaalis. Mbir mi nag doon lu jéggi dayoo, ndax ci boobale jamono nag kenn mënatu leen xool. Ku ci nekk nag ci noonu nga delloo sa kër famille, sa famille nag tàmbali di waslu àq di faj, waaye nag kenn xamul lan moo leen dal, ndax boobale jamono ku ci nekk daal sonn nga xeetu sonn goo xamee ni kenn talul enquête leen, waaye nag ñu ngi ca topp di faj, ndax ñii daal feebar nañ. Te buñ leen laajee li leen dal duñ ko nangoo wax, dañ naan daal dañoo feebar rek di joxe ay lay, te nanguwuñoo wax ni nag bile feebar moo nekk ci ñoom. Seeni famille nag biñ demee ba découragé ba découragé nag, ci lañ forcé ngir laaj leen seen ordonnance yi ñor ak li nga xamee ni nag mooy seeni analyse, ngir ñu mën a xam nan lañ leen di toppatoowee ngir mën leen a faj, ndax jommi nañ ci boobule jamono. Waaye nag ñoom dañoo bañ ba tëdd ca naaj ba, ndax jàpp nañ ni nag li ñuy nëbb bis bu feeñee nag loxo gina dar gémmañ, te kenn tegul leen ko ku dul seen bopp. Ci boobule jamono nag dafa am benn xale boo xamee ni 18 ans la am ci koñ bi. Dafa feebaroon nag, yaayam yóbbu ko hôpital, ñu daal di koy defal ay prélèvement, ñu gis ni nag kii dafa amee jàngoro sida. Ay waajuram nag tiit, jommi lool, tàmbali nag di ko enquête, ndax lii ñu dégg nag jomal na leen, ndax xale bii nag ak âge bi mu am, ana lan moo ko teg boobule jàngoro? Ci noonu nag lañ tàmbali nag di ci def ay gëstu. Xale bi nag commencement nangu wóotul woon a wax, waaye bi mu sonnee ba sonn nag ci la joxe soupçon nag ni ki nga xamee ni mooy Yamar moo egg ci kawam ñaari yoon, te xalaat na ni nag kooku rek moo ko mën a jox sida. Bi nga xamee ne nag wax nañ loolu, ay waajuram tiit, jommi lool, ndax mbiru boroom ñaari tur la wax, dañ ni dañoo egg ci kawam. Affaire yi nag jaaxal leen lool. Ci noonu nag lañ amee lu leen naqari ba ñu dem police daal di porter plainte ngir ki nga xamee ni nag mooy Yamar dafa sàkku seen doom ba wàllu ko feebar bi ñuy wax sida. Loolu nag doon coow lu rëy, ndax bi nga xamee ni nag coow li commencé na jolli, nit ñi nag tàmbali di xam ni Yamar mi ak Duudu ndeke ay boroom ñaari tur yu mag a mag lañ. Bi nga xamee ne nag coow li daal dinay jolli ba askan bi yëpp ñu ci bari daal di ci jot, ci la ñu bari fàqee seenu yat, fas yéene nag duma ji ki nga xamee ni mooy Duudu ak Yamar, ndax gis nañ ne nag jàngoro sida bi mu ngi law, te ñooñu nag bokk nañ ci ñi ko indi ba wàll ko gone googu bañ xam ko, te njorto nañ ni nag wàll nañ ko keneen ak keneen. Coow lu ni kur nag, gaa yi nara dal ci seenu kaw. Police nag ñëw dox ci seenu diggante, ndax police nag buggul kuy foqar ci àq ak yelleefu nit. Looloo waral nag ñu daal di ñëw protéger ko ngir daal di koy yóbbu ngir askan bi bañ a dal ci seenub kaw. Askan bi nag loolu naqari leen lool, bañ commencé nag dara dal ci kaw policier yi, waaye nag ñu fexe ba calmer leen. Ci noonu nag lañ jëlee gaa yi daal di yóbbu. Waaye bi nga xamee ni nag daal di nañ leen enquête, ci la ki nga xamee ni nag mooy Duudu daal di xamle nag ni moom li ko dugal ci mbir yi du kenn ku dul Yamar. Dafa amoon ay problème, Yamar présenté ko benn waay, waa jooju nag moo ko proposé ngir tëdd ak moom, jox ko somme bu tolloog 300 000. Loolu foq bëtam, ci la joxe boppam nag, waa ji daal di egg ci kawam. Ci lañ laajee Yamar nag, laaj ko ni ko: "Yow, ana lu mu dugal ci bile mbir?" Mu ne nag néew doole doo nga ko jàppoon ak naïf. Gis na ni daal nit ñee ngi sañse yu rafet, di dund seen dund jamono. Moom nag mu gis dund googu bëgg cee bokk. Ay nit proposé ko xaalis, di ko defal loolook loolu, di changer ay habillement nag, di ko yeb ci oto yu neex, di ko yóbbu fu mu bëgg a dem. Looloo waral nag mu daal di jaay ngoram, daal di nangu liñ koy proposé, ba tax na nag lépp lum joxe ñu daal di ko koy daggal. Seeni mbokk nag am lu leen naqari lool, ñu xam ne nag seeni njaboot ay boroom ñaari tur yu mag lañ. Ñoom daal jaay nañ seenub ngor ba dugg ci yoo xamante nii nag du wàllu gor. Dem nañ daal ba dugg ci yoo xamee ni daal képp ku leen ci fekke gi nga leen yedd, mu doon lu leen naqari lool, ndax gis nañ ne nag seeni njaboot dugg nañ ci loo xamee ni daal buñ sañoon kenn du ko doon, ndax dañ koo ragal, bugguñu ko, te muñu ñoo xajoo koo xamee ni daal bokk na ci yooyu la mbir. Lii nag doon lu bari jàngat lool, ndax dafa bari ñoo xamee ni ñu ngi këf seen yi di leen defal loolu ak loolu, ndax seen yi nag dafa am ñoo xamee ni dañoo bëgg lu rafet, bëgg nag ko leen jox lu bari te duñ ko liggéey. Bu fekkee ne nag loolu ngay dund nag, pour ku la këf daal di lay defal loolu ak loolu, orienté la ci beneen côté, dafay yomb. Parents yi nañuy gën di bàyyi xel seeni njaboot te xam ne nag mbiru boroom ñaari tur lu làqatu la, te nag nit ki mën na koo dund ay at te kenn du ko xam. Moo tax nañuy gën a bàyyi xel njaboot gi, tey xool dugg yi génn yi, te di leen toppatoo nag ngir ñu mucc ci yenn yi.